Waa ji bëgg nguur a tax mu rey baayam ngir doon buur, waaye lu doy waar a doy waaray mujjee feeñ ci yooyu la mbir, ndax moom warutoona doon boobule buuru dëkk, te fexe na nag ba rey baayam ba doon boobule buur. Buur bi mu ngi tudd Maas. Maas nag nekkoon buur bu bari kàttan lool. Kàttanam fépp foo ko natt weesu na ko. Mu doon buur boo xamante ni bari woon na alal lool. Dëkk yu bari yu ko jege moo leen doon dimbali ci kàttanam, ndax bari na or lool, bari ay jumtukaay yoo xamante ni da ci daan dimbali buur yi nga xamante ni ñoo ko jege. Waaye Maas bis dafa jot ñu xibaar ko nag ni ko sa soxna si am na tuut tànk. Ci noonu la kontaanee nag, ànd ak mbégte gu yaatoo yaatu, ndax gan ki nga xamante ni moo ko gane si, ndax bam laajtee dañ ni ko doom bu góor la am, ba looloo waral mbégteem. Ba tax na bis boobu nag dafa maye woon feet bu rëy a rëy, libéré ay prisonnières yoo xamante ni ñu ngi woon ci yooyu la kaso. Ci la may waa dëkk bi feet bu rëy a rëy boo xamante ni kenañ ko feetu ci diiru ayub bés muy 7 fan. Feet bi nag doon feet bu rëy a rëy ndax gan gi nga xamante ni moo ko gane si. Bi nga xamee ne nag bis bi daa dinay delsi, ci la tudd doom ji nag, tuddee ko Aas. Mu doonoon nag bisu mbégte bu mag a mag, ñépp ànd ci mbégte, ndax bis boobu daal bisu mbégte bu yaatoo yaatu la. Ci noonu la wéyalee nag di dund ak njabootam, ndax boobule jamono fekk na mu am ñaari soxna, waaye benn soxna si nag benn doom képp la am te amaatul beneen doom. Ci la tooge nag at yu bare bari am doom te ñaareel bee ko jur. Mbir mi nag doonoon lu yéeme lool, ndax toog na at yu bare bari mënta am doom te mu ngeeg ñaari jabar. Mbir mi nag metti woon ci moom lool, moo tax bis bi nag doon bisu mbégte bu yaatoo yaatu ci moom. Maas nag ci noonu lay wéyalee dundam ba doom ji dëgër nag ba tàmbali di dox soxlaam. Ci noonu nag la àndeek mbégte gu yaatoo yaatu ci boobule doomam, ndax jamono ji ne day taqook moom, di ànd ak moom nag buy doxantu fépp fu mu jëm daal di koy yóbbaale. Mu mel ni nag benn doom képp la am, ba tax na nag doom jooju mooy léppam. Ci la bindu benn bataaxal nag buy xamle ni doomam ji nag bis bu demee ba màgg mooy doon buur bi nga xamante ni moo ko dara wuutu, ndax boobule jamono nag loolu mooy décision bi mu jël, ndax jàpp na ni Aas moo war a wuutu boobule nguur. Ba tax na nag bind na bataaxal bi ba daal di koy teg ngir loolu bu amee nag Aas mën a jiite boobule nguur. Waaye bi nga xamee ni nag taawam bii di Dammeel daay dina koy dégg, mbir mi nag metti ko lool, mu am lu ko naqari. Ci la commencé nag di mere baayam, di am ay yéene yu bon ci moom, ba tax na nag fépp fu mu toll nag xolam day tàng jër, ndax décision bi nga xamante ni moom la baayam jël te mu yàgg a waaj ngir bu fi baayam jógee su ko defee mu doon buur bi jiite boobu la dëkk. Waaj googu mu doon waaj yëpp tey lépp yàqu na, ndax baayam nag joxañ na keneen ngir def ko buur. Dammeel nag ci noonu la demee di kaas, dem ci yaayam, xamal ko nag mbir mi xew, xamal ko nag ni ko sama baay de moom bugguma, ndax li ma doon yàgg a réewe ci sama dund, li ma yàgg xaar ngir doon buuru bi la dëkk, waaye sama baay gis naa ni bind na ci bataaxal nag ni Aas moo ko war a jiite, bis bu fi jógee daal Aas moo koy wuutu, koo xamante ni maa ko war a wuutu. Lépp lu ma yàgg xalaat te bëgg ko lépp daal dinay na sax, ndax sama baay nag daal dina may wor. Yaay ji nag dalal ko ba sonn, xamal ko nag ni ko sa baay de lii mu def xëy na dafa doon lu gën, bàyyil noonu te bañatee waxati ci boobule mbir, ndax sa baay segam moo tànn loolu, kon bu ci masa waxati, bàyyil noonu rek te bañ a waxati ci boobule mbir. Waaye nag Aas gisul loolu, jàpp na ne nag baayam ji da ko yab, te lii mu fas yéenee def nag doon na lu ko naqari lool, te gën a jéem ay pexe nag ngir baayam bañ a def boobule mbir. Yaay ji nag ci la ko xamalee nag ni ko bàyyil noonu mu sedd, kenn du jàmbaarloog sa baay, te bis boo jàmbaarloowee ak moom nag mën nga cee jële defet, te bu boobaa nag xas lay doon bu rëy rëy. Bu ma sañoon nga bàyyi lépp ci suuf te bañ cee waxati. Dammeel nag bañ a dégg li nga xamante ni moom la ko wuyu juróom bi jigéen wax, ba tax na nag fas yéene nag jàmmaarloog baayam ci ay pexe, ndax jàpp na ni nag baayam ji doonul ku ko bëgg, te toroxtaange bu rëy rëy la ko dara teg ci boobule dëkk.
Dammeel nag ci noonu lay teyee ay pexeem di waajal, di waaj waajtaay bu mucc ayib ngir jëflante ak way juróom boobu, waaye nag xamul fan la ko war a mën a jaar, ndax baayam nag ko am kàttan la lool te dooleem foo ko nat weesu na ko. Moo tax nag ma ngay toog di càmbar ay mbiram ngir bëgg a faagaagal baayam, ndax jàpp na ni nag faaw mu daal di koy faagaagal ci num gën a gaaw yi. Ci boobu la jamono nag Aas mu ngay wéyal dundam, baayam nag di ko wan ay secret yu baree bari, di ko tàggat ngir mu doon buur, ndax loolu mooy ay bëgg-bëggam ci moom. Ba tax na nag mu ngi koy orienté ci orientation yu mucc ayib. Moo tax nag mu ngay gën di jege nguur gi fu mu tollu, te ay atam ñu ngi yokku, te jàpp ne nag du yàgg daara ngir mu doon boobule buur. Bi nga xamee ne nag Dammeel dem na ba gis ni nag mbir maa ngi gën di sérieux te Aas ay atam ñu ngi yokku, ci noonu la fexee nag ba daa di posone baayam. Baayam daa di ñàkk bakkanam. Ci noonu la xibaaree nag ni baayam daa di nay dee. Mbir mi nag doon lu yéeme lool. Ci noonu nag lañ jàppee baayam denc ko te saraxal ko. Ci la daa di fexe nag imposer nit ñi ngir doon buur, ndax ci boobule jamono nag moom moo leen mag te duñ déglu kenn, te bataaxal bi nag am nañu ci jot, waaye nag ñu baree bari gisuñu boobule bataaxal. Ba tax na nag profitoo na ngir wuute baayam ci boobule nguur te dégluwul ñi nga xamante ni ñooy ay kilifaam. Waaye bi nga xamee ne nag loolu xew na ba mu toog ci boobule nguur, pexeem bu njëkk lan la? Ngir ñu jàppal ko Aas rey ko moom ak yaayam bi nga xamante ni moo ko sukk jur, ndax jàpp na ni nag ñoom waratuñoo wéy di dund, dalee na war a rey ngir aakimoo boobule nguur. Waaye naka la joxe boobule dogal, ndeke Aas yëg na ko ak yaayam. Ci noonu lañ takkee ab fas nag fas yéenee daw ngir génn boobule dëkk, ndax jàpp nañ ne nag bis bu leen jàppee gina tàqale seen bopp ak seen baat. Ci noonu lañ nammee seeni tànk topp guddi ga di daw daw yu méttee métti balaa soldaar si nag di jëfe boobule ndigal. Bi nga xamee ne nag soldaar si tàmbali nañ di ko wër ba dem ci seen dëkk waaye gisuñu ko, bañ xamee ne nag daw nañ génn dëkk bi, ci noonu lañ toppee seen ginnaaw nag di leen topp. Ci noonu lañ dawee nag ba raw dugg ci beneen dëkk ba dem ci buur boo xamante ni daal wëllëre baayam la. Ba tax na nag soxna si yegge na ko li nga xamante ni moo xew, ba buur bi fas yéene na koo fat ngir daal di koy jàppale, ndax Dammeel décision yooyu mu jël lu doy waar la te kenn àndu ci ak moom. Dammeel nag bi soldaar si ñëwee xamal ko nag ni ko gisuñu fenn fu ñu jaar, xamuñu fan lañ war a aw ba génn bi la dëkk, waaye dem nañ ci seen dëkk waaye gisuñu leen, te xam nañ ne nag ñii daw nañ génn bi la dëkk. Dammeel nag mbir mi naqari ko lool, waaye nag mu xam ni segam génn nañ boobu la dëkk, jàmmam gën a door te gën a diriger boobu la dëkk ci num ko neexee. Dammeel nag noonu la wéyalee di dund ci boobu la dëkk. Yaayam nag xamal ko nag ni ko def nga njuumte bu rëy a rëy, ndax sa baay man mii xam naa ni yaa ko rey, ndax yow mii rek yaa amoon ay ñiggi-ñiggi xol, kenn xamu ko nag ci dëkk bi, waaye xam naa ni sa baay yow mi yaa ko rey, te sa baay nit ku baax la, lii nga ko def mérité wu ko. Dammeel nag faalewu yaayam, daal di koy xamal nag ni ko sama baay bu ma ko reyutoon lim ma ndara def moo raw rey. Dammeel bi mu toogee ci bopp nguur gi diir gu yàgg lool, ci la magum dëkk bi nag def délégation ba am solo ñëw ci kanamam ngir waxtaan ak moom. Ci lañ woowee yaayam bu toog jàkkaarloog moom ak ñi nga xamante ni ñooy magu dëkk bi, ngir ñu xamal ko nag dëgg gi nga xamante ni moo xew ci boobu la dëkk. Dammeel nag ci noonu la toogee fas yéene leen déglu. Mag ñi nag ci lañ ko xamalee nag ni ko nguur gi waroo cee toog, Aas mooy ki fi war a toog. Mbir mi nag umpul sa yaay ji toog, waaye yow mii xam nañ ni xamoo ci daara. Looloo waral ñu fas yéene laa wax dëgg, xamal la nag ni la dëkk bi waroo koo jiite, ñun ñii magu dëkk bi xam nañ ko, te sa waajur bu jigéen bi xam na ko. Dammeel nag daa di leen laaj ni leen ana lan moo may teree jiite bi la dëkk te sama baay jiite woon bi la dëkk. Benn mag mi nag ni ko juum nga, ndax kiñ la askanalee du sa baay, sa waajur bi xam na kan mooy sa baay, ndax sa baay dafa am xare bu mu demoon yàggoon fa lool, ba soldaar si nga xamante ni ñoo nekkoon ci pale bi kenn moo ci ëmbaloon sa yaay ba ci nga juddu. Sa baay na xam na loolu yépp, waaye suturaal na sa yaay ba bàyyi ko ci bi la pale. Kon yow mii sa yaay nga waroon a déglu mu wax la li xew dëgg-dëgg, waaye fii nga toog war a fee toog.
Dameel nag mbir mi jaaxal ko lool. Ci la laaje yaayam nag ni ko: "Kii lim wax dëgg la? Est-ce que kii nekkul kuy kàcc rek ci sama kanam? Kii lim wax dëgg la? Kiñ ma askanilee juruma, man mii ci njaaloo laa juddu." Yaay ji nag di jooy jooy yu méttee métti. Ci la ko xamalee nag ni ko: "Yow mii waroo toog ci bile nguur. Li mag mi wax dëgg la, Aas moo fi war a toog, waaye yow mii waroo fee toog, ndax nguur gi du sa nguuru baay. Sa baay soldaar la bu nekkoon ci pale bi, te bi mu defee jëf ju ñaaw jooju, sa baay da koo jàpp rey ko, te mooy nit ku mës a rey ci waa dëkk bi, ndax sa baay ku bari yërmande la. Ki nga xamante nii nag moom laa jaxasoo woon ak moom ba nga juddoo ci, bi ko buur bi yëgee da koo rey, muy nit ki nga xamante ni moom la njëkk a rey ci bi la dëkk, ndax moom ko am yërmande la lool. Looloo waral nag mu suturaal ma ba ma agsi fii, waaye moom mësul rey kenn ci dëkk bi. Soldaar boobu mooy ki mës a rey ci bi la dëkk, ndax yërmande gu bari gi mu yoroon. Moo tax ma la doon xamal nag ni la sa baay bu ko mës a mere, ndax lii mu def xam na li tax mu def ko." Dameel nag rëy gu mitti daal di koy dikkal. Ci la xamalee nag magu dëkk bi: "Yéen du ngeen jóge ci bërëb bi ngeen nekk, ndax li ngeen ma xamal kenn waru koo xam. Segam sama yaay ji xamoon na ko te dani patt, mësuma koo wax ba fii ma toll ba ni ma jëlee nguur gi. Kon waroon ngeen tëj seen gémmiñ te bañ ma koo wax. Ni leen nag tey jii kenn du rëcc ci yéen, yéen ñëpp laay rey, ndax fii ñu toll nag da ngeen waroon a ànd ak patt. Segam da ngeen di jaay copte di ma wan ne nag xam ngeen sama démb, du ngeen ko nettali, ndax yéen ñëpp lay daal di rey." Dameel nag ci noonu la diglee ngir ñu rey yooyu lay mag, ndax fekke nañ démbam te bëggul kenn ko nettali mbir moomu. Ci noonu lañ la reyee ba njeex tàkk. Dameel nag ci la taxaw ci dëkk bi nag, daal di leen xamal nag ni leen nañu dajale ñi nga xamante ni ñoo fekke woon juddoom, ñu rey leen ba njeex tàkk, ndax xibaar boobu bañ a jolli. Bi nga xamee ne nag loolu dem na ba am ab diir, buur bi nga xamante ni nag moo jege woon boobu la dëkk te am kàttan lool te mu nekkoon wëllëre baayam, ci la ko bind ab bataaxal xamal ko nag ni ko: "Jot na nga wàcc nguur gi, ndax nguur gi du sa nguur, Aas moo ko war a jiite te pare na pour jiite boobule nguur. Wàccal ci nu mu gën a gaawee, lu ko may gi nañ jëflante ak yow." Dameel nag ci la ko waxee ni ko: "Parewuma pour wàcce bile nguur, te bis boo ma attaqué wul sax man ginaa la attaqué, ndax wax ji nag ci kum génne ci làmmañam ginaa la rey ci nu mu gën a gaawee." Dameel nag ci noonu la ko déclaré guerre ngir bañ a wàcc boobule nguur. Ci noonu la waajee waajtaay wu jekk ngir xare ak buur boobu, ndax xam na ne nag xam na secret bi nga xamante ni moom lay nëbbu. Waaye nag Dameel dafa am mbetteel bu rëy a rëy, ndax ba mu defee ay mbiram ba yaakaar ni mucc na ci boobule mbir, dafa xëy rek daal di gis buur bi nga xamante ni moo ko yónnee woon boobule leetar doon ko xibaar ngir mu wàcc ci boobule nguur, daal di ànd ak ki nga xamante ni mooy Aas. Mbir mi nag jaaxal ko lool, mu daal di ànd ak mbégte nag, segam ñëw nañ ba ci kanamam te jàpp na ne Aas du rëcc tey, faaw mu jàpp ko nag def lim bëggoon ci moom. Su ko defee nag ñu daal di tàggoog boobule coow. Buur bi nag ci noonu la ñëwee ba ci kanamam, xamal ko nag ni ko: "Tey li ñu fi indi lenn képp la, mooy nga wàcc nguur gi te jox ko ki nga xamante ni moo ko yeyoo, ndax lépp lu ñu waroon a xam xam nañ ko, te fii ñu toll nag lenn rek moo ñuy teel ñu daal di jël nguur gi nag delloo ko ki nga xamante ni moo ko war a jël." Dameel nag ci noonu la leen reetaanee nag ni leen: "Xawma da ngeen a dof, xawma lan moo leen jàpp, waaye na leen leer ni yéen ñëpp tey kenn du mucc ci bile pale. Yéen ñëpp lay rey, ndax fii ma toll nag yéen a ma fekk si, te kàttan nag maa leen ko ëpp ba mu doy. Fii nag la leen Yàlla doon xaare, yéen ñëpp lay rey ci bisub tey bi." Dameel nag ci noonu la woowee soldaar si nag ngir ñu ñëw jàppal ko Aas te rey ko, ak buur bi nga xamante ni moo ñëw ngir daal di koy xamal ni dafa war a wàcc ci boobule nguur. Dameel nag di xàkkataay tey ree, te jàpp ni nag lim bëggoon antu na ba noppi, ndax faagaagal Aas dong la bëggoon, te tey nag Aas ñëw na ba ci ay tànkam. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay xew, soldaar si nag dañoo ñëw ba ci moom daal di ni ko niig teye. Mun leen: "Waaw, ñii laa wax ngeen jàppal ma ko." Soldaar si nag ni ko: "Yow mii lañ war a jàpp, ndax buur bi waxtaan na ak ñun ba pare, xamal nañu nag ni yow mii waroo jiite bi la dëkk, Aas mii moo ko war a jiite. Kon nag yow mii lañuy wàcce nguur gi te Aas jëlaat nguuram." Dameel nag di say di rey boppam, Aas nag ci la ko xamalee nag ni ko li la dëj ci nguur gi xam nga ni ay pexe la, te dama bëgg nag nga wax ma dëgg gi nga war a wax yëpp, ndax fii nga toll nag xam naa ni yaa rey sama baay te nguur gi képp moo la soxaloon. Kon nag dama bëgg nga wax ma dëgg gi wala ma jëflante koog yow ci num gën a gaawee. Dammel nag tàmbali di jooy te naan ko nag, Dammel nag ni ko dama am lu ma bett lool, ndax dama yaakaaroon mooy sama baay, sama yaay mësuma wax li xew. Moo tax ba ma yëgee ni yow mii la ndara def buur, naqar googoo ma jàpp, looloo waral ma rey ko. Waaye dama yaakaaroon sama baay la, waaye bu ma xamoon ni du sama baay, duma mës a def lu ñaaw loolu. Dammel nag ni ko lan moo la jaral ngay rey nit ngir nguur? Topp sa bànneexu bakken képp moo taxoon nga daal di rey sama baay ngir jël nguur gi, waaye nag na la leer ni tey doo ci rëcc, ndax nguur gi ginaa ko jël te ginaa la rey nag nga daal di koy wuute. Dammel nag ci noonu la nekkee di jooy, di yuuxu yuuxu yu méttee métti. Aas nag ni ko nguur gi faaw ma nangu ko, ndax danga cee wone jubati, segam nguur moo la jaral ngay rey ba kenn. Aas nag ni ko ak lu mënti demee waroon ngaa bàyyi xel sama baay teraanga yim la defal yëpp. Bu ko neexoon teel laa boddi ni la juruma la, waaye toppatoo na la ba nga màgg. Sa yaay ji suturaal na ko ba mu agsi fii, kenn mësu koo xam. Boo jëfe woon ndigalam kon toroxtaange gii du la mas a dab, kenn du mas a xam ni kat yow mii sama baay juru la. Te sa yaay ji ku ñàkk ki ñaan la, bu ko neexoon nag ànd ak yow ci yi ngay def, waaye musu cee ànd ak yow. Waaye yow mii sax boo sañoon gi ma rey man ak sama waajur ngir ñu bañ koo fekkee, ndax bëgg nguur képp. Yow daal benn ndogal képp la ñuy jël ci yow, dañ lay rey comme ni nga reyee sama baay. Waaye sa waajur bu jigéen bi ginaa ko teral ndax ku ñàkk ki ñaan la, te ginaa ko wëy di ko bàyyi ci bi la pale, ndax moom nag sama waajur la, ndax daf ma daan toppatoo ba ma toll nii. Aas nag ci noonu la mujjee jiite boobule dëkk, yor ko yorin wu rafet, ay kilifaam ñépp daal di nekk ci boobule dëkk. Mu dem ba fas soxna nekk ci boobule dëkk, ndax boobule jamono nag mu ngi fay def lu mucc ayib. Lii nag doon lu bari jàngat lu doy waar lool, ndax kilifa yàgg naa def mbir ñu koy critiquer te xamuñu lan moo waral kilifa gi def boobule mbir. Te kilifa nag mënul mbir mum def rekk wax li nga xamante ni moo nekk ca gannaaw, ndax kilifa gi na xam lu mu waxul, te gina am mbir yoo xamante ni kenn du ko mës a leeral ci àddina. Te kilifa nag loolu waru ko, dafa war a def li ko war rekk, te am na loo xamante ni nag ci àddina kenn waru kaa leeral.